Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo. Yëngu-yëngu amatina biir géej, muy ngelaw gu xaw a fort boo xam ni dinañ ko nemmeeku ci biir géej ci diggante Casamance, Petite Côte ak Ndakaaru. Jàppale ni ngelaw googu dinañ ko am bu dibeer jotee, bu 5 waxtu ci ngoon jotee jàpp 11 waxtu ci dibeer bi. Donc looloo newoon xibaar bi gën a fës bu ngeen bëggoon a indil. Donc ci noonee dañuy woy ak animation satellite bi. Gis ni bu guddi jotee dinañu am ay niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi, niir yu xaw a tàkku lool sax nag, comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi. Te loolee nar a desandi incha Allah ba ëllëg ci daanaka réew mi yëpp. Te ci noonee prévision guddi tey ji dañuy wane asamaan soo xam ni dina ami niir yu nar a joxe taw incha Allah ci daanaka réew mi yëpp. Bu guddi jotee dinañ ko nemmeeku ca penk, ca digg réew mi, waaye tamit ca boori bët Saalum. Waaye li ko dalee Ndar, Podor, Thiès jàpp sax ba boori Ndakaaru ak Mbuur, foofee tamit mën nañ fa nemmeeku taw ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar incha Allah. Te ci noonee nag température yi dinañu xaw a dese kawe tuuti. Te bu ñu xoolee Ndakaaru moo nar a am température bi nga xam ni dina xaw a kawe, donte sax mooy doon bi gën a kawe, tollu ci 27 degré, mu nar koo bokk ak Kaffrine, Linguère, waaye tamit Ndar. Te ci noonee bu ñu xoolee boori bët Saalum, tàngoor gi dina fa wàññeeku bu baax ak ay température yoo xam ne dinañ toll ci 23 degré, comme ngeen koy gisee ca Ziguinchor wala Sédhiou, jàpp 24 degré ba 5 sax, comme niñ koy amee ca Kédougou. Donc bu ñu demee ba ëllëg incha Allah bisub samedi gaaw, dinañu gis ni tamit taw yi dinañu wëyandi ci réew mi, te dinañu gën a takku ci boori ci gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi, waaye tamit ci boori bët Saalum ak yenn goxu digg réew mi. Ci noonee nag taw yi dinañu desandi incha Allah ci boori penk, donte dinañu xaw a wàññeeku tuuti, mais dinañ wëy di nemmeeku taw ëllëg incha Allah ci réew mi yëpp, ak tàngoor goo xam ne dina xaw a wàññeeku bu baax, ndax température yi gën a kawe dinañu toll ci 30 degré, comme ni ngeen koy gisee ca penk, ca diggante Matam ak Bakel, waaye dinañ ko nemmeeku waat sax ca boori Louga. Te ci noonee tamit boori bët Saalum réew mi tamit dina fa nemmeeku température yoo xam ni dinañu toll ci 30 degré jàpp 35 degré. Boori Ndakaaru nag température yu xaw a toll ci 30 degré la ñuy am foofu incha Allah, waaye tamit amaat ko ca Mbuur, te tamit moom la ñuy fekk incha Allah fële ca Thiès, donte yokku na sax benn degré. Mbokk yi, jàppaleen ni ngelaw dina am incha Allah biir géej, nar a xaw a takku lool ci diggante Casamance, Petite Côte ak Ndakaaru, di tàmbalee bu 5 waxtu ci ngoon jotee jàpp 11 waxtu ci guddi. Donc ngelaw googu mën naa bàyyi xel pour suñu mbokk nappkat yi nga xam ne dinañ fa nekk. Waaye bu loolu weesoo tamit taw dina am incha Allah, wala boog dina wëy di am ci réew mi, ci daanaka réew mi yëpp ci guddi tey ji, waaye tamit ëllëg ci bisub gaaw gi ci gox yi nga xam ni ñoo gën a jege géej gi nag, jàpp boori digg réew ak bët Saalum. Mbokk yi, lii moo newoon seen xibaar météo. Ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.